Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Bismil xaddiimi barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi siyaare suñu mbokk internet yëpp yu ñuy suivre fii seen chaîne leader ASG Production. Gannaaw ba ñu sante saa borom, ñu ngi jaajëfalaat bu baax moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye di wax ni comme ni ko ñëpp gisee tey, mu tombeeg ñetti fan yi Cheikh Mountakha jàpp muy saraxu jàmbaar ji jógee fi, moom góor yàlla bi muy maam Cheikh Jëmb Fall. Tey di ñetti fan ci sarax si waraloon mbokku taalibe bi yëpp daje fi ngir jëfe ndigal lool yi. Ci kaw loolu it ci leen ci ànd ak ñenn ci mbokku taalibe yi, ñu bëggoon leen tàllal micro bi ñu feeñal seen yéene, wax tuuti, indil ñu tuuti rek ci moom kilifa gu baax gi, moom jàmbaar jooji bawoo fi muy maam Cheikh Jëmb Fall. Kon dañuy daal di jox kàddu gi sinub jëwrin, sinub kilifa Cheikh Ibrahima Dieng Baye Fall. Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Wal tardahan babul muridina maa maam Lamp Fall kullal mazaya jamaa. Wal tardahan babul muridina maa maam Sawru Fall manil mazaya jamaa. Wa suxrida aka ila babul murid wa habliyal batina ya xayra murid. Wal tarda an ummatihi jamia bis ba ñuy fay jëf wa sam laaj maa barkeb aboori jàllullahi. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax, di nuyu kenn ku ci nekk ci doom ak ci santam, di nuyu wëb lislaam, di ñaan kenn ku ci nekk suñ kàddu fekk la ci jàmm. Asalaamaaleykum, ñu delloo kàddu gi.
Hakasa, jërëjëf Cheikh Ibrahima Dieng Baye Fall, nuyoo gi am na solo lool. Waaye ba tey ñu ngi ànd ak kenn ci Baye Fall yi muy Baye Dame Diaw, di góor yàlla dëgg. Baye Dame, bisimilah.
Waaw sëñ Lamine, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu sunu mbokk taalibe sëñ Ibrahima ak sëñ Balla Fall, sëñ Balla, di leen siyaar bu baax a baax. Waaw, di wax bisimilahi barke borom Touba, bisimilahi barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di ñëw rek di wax ci suñu bisu waa ji nga xam ne nii moom ni mu ko waxalee boppam rek, nga xam ne nii moom mooy maam Cheikh Ibrahima. Waaw, ñu fas yéene am loo xam ne nii rek moom lañ fas yéene feeñal ci moom. Kon nañuy delloo sëñ Lamine kaddu gi rek ba kaddu ba laaj yi ñëw, bu ko defee ñu xool luñ ci mën a def ñu def ko ci. Jërëjëf sëñ Lamine.
Jërëjëf Baye Dame Diaw Baye Fall, kaddu yi nuyoo gi rafet na lool, am na solo. Xanaa bu ko defee rek ñu jébbal kaddu gi sunu kilifa Serigne Balla Fall. Balla Fall, bisimilah, mu daal di nuyoo.
Bisimillahi rahmaani rahim. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijaalullahi. Ñooy siyaar bu baax di tubal ñëpp. Daanaka suñ kilifa yu baax yi ñu àndal jotaay bi, bu ñu waxee rek ñun moom amatuñ lenn luñ ciy wax. Waaw, xanaa di siyaar ñëpp rek, di tubal ñëpp, di teewlu jotaay bi bu baax a baax rek. Lu ci tàbbee rek luñ ci mën a sànni bu soobee sama borom ñu dogal ko ci tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijaalullahi. Jërë ngeen jëf.
Ak sa kon mbokk yi, daa mel ni dañuy daal di dugg ci liggéey bi. Comme ni ma ko waxee sànq, tey li ñu fi dajale ñun ñëpp xam nañ ko, mooy sarax si nga xamante ne Cheikh Mountakha Bachir jàpp na ko tey ngir ñu ñëw def ko fii ci kër Baye Cheikh Jëmb, ñaanal ko, jàngi fi xëcc ak alxuraan, sikkar si di daw. Kon Baye Ibrahima Dieng, dañu lay bàyyi tuuti rek nga ñëw ak ñun tuuti rek ci ki nga xamante ni mooy jàmbaar ji bawoo fi, moom mi nga xamante ni sànq ci biir waxtaan rek yaa ngi may limal ngërëm yi nga xamante ni moom làq na ko. Kon Baye Ibrahima Dieng, ñoo ngi lay taataan tey teewlu nga ñëw ak ñun tuuti rek ci jëmm ju sell jooji.
Waaw, jërëjëf Baye Lamine. Ginnaaw bu ñu sante yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñuy santaat Serigne Touba bu baax, di beral itam ak cant a Cheikh Ibrahima Fall, mox jëla zawil lak yaasi walan Fall, moom mi nga xam ne moo tee naat bi raw li lépp mooma Fall. Tey nag lañ ci mën a wax amaana mën naa néew waaye mën naa am solo. Tey Baye Lamine day bisum ngërëm, bisum ngërëm la tey, ndax kenn sikkul na sëñ Cheikh Jëmbu alali Cheikh Ibrahima Fall la.
Te it Cheikh Ibrahima Fall alali borom Tuubaa la. Te sëriñ bi itam dafa am lu mu waxoon, dafa am lu mu wax ci Nuuru Daara ni wax ne kulliyati alayka bi ridwaani bila masaqatin wala udwaani. Sama lépp la Yàlla gërëm, waaye ci biir ngërëm Yàlla yooyu noonu nga xamante ni mooy léppi borom Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall moo ca gën a kawele ngërëm. Kon nag Cheikh Ibrahima Fall moom yi nga xamante ni moo ca gën a kawele ngërëm, ci biir ka nga xamante ni mën nañoo wax ne moom la gën a gërëm ci njabootam gi, wala mu kenn ëpp ko ngërëm ci njabootam gi, noonu la ñuy waxee, maanaam muy Cheikh Modou Moussa Fall. Waaye ci biir itam Cheikh Modou Moussa Fall, sëñ Cheikh Jëmb kenn ëppale wu ko ci ab cër. Tey jii amaana maanaam mu wuy je boromam, mu dañuy wax ne rek sëñ Cheikh Jëmb daa añi, ndax liggéeyi borom Tuubaa yi nga xamante ne nii yëpp benn bu ci nekk laq na seen ngërëm. Sànq maa ngi lay xamal ne la maanaam ñeent juróom mën nañoo lim lu mat juróom-ñetti kilifa yoo xamante ne nii ñëpp ay góor Yàlla yu sës rek ci seen borom ñoo xamante ne laq na seen ngërëm. Maanaam Cheikh Modou Moussa Fall da koo jëloon jox ko sëñ Fallou, mu yóbbu ko ci jumaa ji, ndax boobu sëñ Fallou Mbacké moo fi nekkal borom Tuubaa yor liggéey jumaa ji. Da ko waxoon ne ko man de Fall damaa bëgg koo xamante ne nii du wàcc, day ànd ak liggéey ñiy xëy ak liggéey ñiy liggéey ngoon gi ak ñiy liggéey guddi gi. Nga xamante ne loolu Cheikh Modou Moussa Fall kenn doy ko ci woon ku dul sëñ Cheikh Fall jëmb. Mu jël ko daa koy jébbal sëñ Fallou mu nekk ci liggéey bi. Saa boo xamante ne ni ñi ñen ñi nga xam ne ñoom ñoo war a xëy, xëy nañ ba wàcc, mu yeesluwaat maanaam àndaat ak ñi war a gont. Bu ñooñu wàccee mu yeesluwaat àndaat ak ñi war a fanaan. Noonu la ko daan defee, noonu la ko daan defee ba nga xamante ne ni maanaam Cheikh sëñ Fallou gërëm na ko, gërëm na ko. Bi mu ko gërëmee nag ci la ko dellowaat Cheikh Modou Moussa Fall, mu nekk ak moom, nekk ak moom dar baayam ji ba làq ngërëmam Cheikh Modou Moussa Fall ñibbi wuyu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu topp sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ba làq ngërëmam moom it mu wuyu ji Cheikh Modou Moussa Fall waajuram ba ak Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu fi bàyyi ko moom it mu topp sëñ Cheikh Fall sëñ Modou Aminta ba làq ngërëmam ya gën a kawe. Ba wax nañ ne Cheikh Modou Aminta da ko fonkoon lool, ba am na oto sax boo xamante ne da ko joxoon. Wax na ne sëñ Cheikh Jëmb képp koo xamante ne mës na laa taalifal, mës na laa saaga ci àddina nga texe. Wax na ne sax ñi nga xamante ni dañ ko daan yittewoo mu saaga leen, maanaam daana ñëw di ko tooñee Fallkat danoo bëggoon nga jox ñu oto bala Cheikh Modou Aminta joxoon sa Mercedes ba. Wax na ne képp ku ko mës a wax rek maanaam dana la saaga. Waaw, wax na ne loolu nii lañ daan sàkkoo loolu noonu, maanaam ngir firndeel rek ngërëm yi borom Tuubaa yoo xamante ne nii ak ngërëmi Cheikh Ibrahima Fall yoo xamante ne daje na si jëmmam ji. Maanaam mu doonoon itam borom ak taalibe, ndax oto boobu nga xamante ne moom la ko Cheikh Modou Aminta joxoon, maanaam ba ni mu fi bàyyi ko waru ko. Ak taalibe moom kenn mënu koo natt ci lenn, natt ci lenn. Sëñ Cheikh Jëmb maanaam bàyyi koo fa nag daal di dar xalifa borom Tuubaa bi sëñ Saliou. Bi fi Cheikh Modou Aminta bàyyi ko mu topp sëñ Saliou, topp sëñ Saliou, topp sëñ Saliou ba sëñ Saliou bàyyi ko fi, bàyyi ko ngërëm yoo xam ne doon na sëkk ngërëm ci àddina, ndax ngërëmal doomi borom Tuubaa ngërëm mënu koo kawe. Mu bàyyi ko fi moom sëñ Saliou, mu topp sëñ Baara di ko jëfal, di ko jëfal yitteem, maanaam jël yitteem jëpp def ko ci ndigalam. Maanaam ba sëñ Baara bàyyi ko fi mu topp sëñ Sidi Maxtaar, topp sëñ Sidi Maxtaar, topp sëñ Sidi Maxtaar ba sëñ Sidi Maxtaar bàyyi ko fi mu yeesluwaat maanaam bu yàggul ci Cheikh Mamadou Mountakha. Ñun ñëpp seetaan nañ vidéo yi, mu ànd ak sëñ Fallou ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp dem bootu ci ginnaaw Cheikh Mamadou Mountakha. Maanaam ba tey jii nii saa borom maanaam dajale mboolem ngërëmal yi nga xamante ni moom la ko ñooñu ñëpp gërëm, maanaam saa borom def mu ñibbi ci ay Cheikh Mamadou Mountakha. Cheikh Mamadou Mountakha nag maanaam dafa indi ngërëm yi góor Yàlla yi, ndax ku ne gis na ayam gi ngóor góor Yàlla yu baree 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 bare niñ ci amee ngërëm. Dafa dajale mboolem ngërëm yi góor Yàlla yëpp rek maanaam taxañ leen. Maanaam loolu yi nag moom moo waral tey jii maanaam sëñ bi man daal damaa yëg ne bisum ngërëm la tey, bisum ngërëm la. Man de sikku ma ne ngërëm li nga xamante ni moom la ko borom gërëm amaana yegg ci dayo ba du yomb, waaye képp ku fi teew ku ne saa borom ngooral la ci. Moom nag boromub cër la woon sëñ see jëmb, ndax da daan wax naan doon naaj Cheikh Modou Moussa Fall loo xamante ne nii ku ma fekkul ci naaj bi du ma la ci sédd. Loolu da ko daan wax. Dafa am ci sëriñ bi loo xamante ne nii maanaam kenn fekku ko ca. Moom daan wax naan aajo jarul ma delloo buntu, jenn aajo jarul ma delloo buntu, foo ma fekk wax ma aajo ma faj ko. Daana wax naan itam doon nu ma maam Cheikh Ibrahima Fall damay maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibra waxoon na ne doom dinaa dellu si, du ma am ndey, du ma am baay, du ma am ak njaboot, astafurlah, du ma am ak njaboot, dinaa dellu si maam cundum doon maanaam doo dellu si waat di maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Baye Lamine maanaam sëriñ bi Cheikh Ibra dafa am lu mu waxoon loo xam ne moom laa déggee ci sëñ Cheikh Jëmbu ñàkk ngi nga xamante ne nii moom la ñu ñàkk a feeñalal ak njaboot. Nga xamante ne nii Cheikh Ibra dafa waxoon ci bi muy jébbalu sëñ mag bi, da ko waxoon ne ko àdduna day bëgguma fi lu toll ne mbaar.
Bëgguma fi lu toll ne conkoor karaw, bëgguma ko fi. Cheikh Ibrahima Fall dellu si waat si di sëñ see jëmb, amu fi dara dara dara, amu ko fi. Bi nga xamante ni itam maam Cheikh Modou Moussa Fall am na bis am lu ko sëñ mag bi sant, Cheikh Ibrahima yégee ci ne lu waral maanaam ñu santuñ ko moom, ba muy wax naan man de bu ma xamoon ne jur doom dana dox digganteem ak liggéeyal sëñ Tuubaa, su boobaa jaral na ma bañ a am doom. Te loolu moom mooy sëñ cee jëmb mii nga xamante ne amul njaboot tey. Waaw, moom mooy day moom Fall lenn doxul diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Day wax ne maam doon du ma maam Cheikh Ibrahima Fall damay moom barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Yëf yi noonu la demee. Waaw, nu doxee kàddu gi rek dan lépp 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 dana leer incha allah. Waaw Fall.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Dieng Baye Fall. Daa kaddu yi mate na sëkk. Daa doole xolu murit yëpp rek bég nañ ngir gis nañ fi nga ñëwaat ak ñun ci Serigne Cheikh Jëmb, moom mi nga xam ne addunaam bi yëpp, dundam bi yëpp liggéeyal borom Touba la, waaye dundam bi yëpp rek da cee roy maamam ju tedd joojee moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon santaan nañu baax a baax, waaye xamee nañ ci newaat ni ku laq ay ngërëm yi ngërëm la. Waaw, kon Cheikh Ibrahima Dieng kaddu yi leer na te bégaat nañ ci loolu. Xanaa kay duñ def lu jox kaddu gi suñu baay moom Baye Dame Diaw Baye Fall. Bisimilah Baye Dame, bisimilah.
Waaw, sëñ Balla, ñu ngi lay nuyu di la siyaaraat bu baax a baax, di rafetlu kaddu yi fi sëñ Ibrahima yëkkati. Nga xam ne nii buñ ko yemale woon ci kaddu yooyu rek jàpp naa ne doy na. Waaye sëñ Cheikh Jëmb mooy géej, kenn mënu koo jeexal. Waaw, bu ci waxee ma wax ci, keneen wax ci tamit du jeex. Waaw, mu doon nit koo xam ne nii ku bëri ngërëm la. Waaw, doon jëmm ju làq ngërëm yu bëri. Waaw, doon doomi Cheikh Moustapha Fall nag. Cheikh Moustapha Fall ku ko xamul ku ne dégg nga ko ci yoon wi, ak liggéey bu am solo bi nga xam ne nii liggéey na ko ci yoonu Baye Fall, liggéeyal ko sëñ Touba. Mu doon doomi Cheikh Moustapha Fall, juddu ci atum 1925 26. Nit ñi sax dañuy xër di wax ne 21 la, waaye nag loolu moom dégg nañ ci mag ñi ba tàyyi. Ku ci mel ne sëñ Moustapha Seck muy leeral ne 25 26. Côté yooyu la sëñ Cheikh Jëmb gane àdduna, nga xam ne ni fekk na fi maamam maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne nii yaa ngi dégg sëñ Omar Doumbouya di ko wax, nee na jotaay naa ak sama maam Cheikh Ibrahima ñetti jotaay yu bokkul. Waaw, te benn bu nekk fàttewuma ci benn nag. Waaw, mu doon koo xam ne nii ku bëri ngërëm la, ni ko Ibrahima waxee sànq. Waaw, ndax Cheikh Modou Moustapha Fall waajuram ba da koo liggéeyal ba am ngërëmam. Bi mu liggéeyee Cheikh Modou Moustapha Fall ba am ngërëmam, ba mu fi jógee mu topp rakam yu baax yi. Te ñëpp a xam ne am sa ngërëmal doomu baay yombul. Waaw, ndax fiiraange doomi soxna ak yu ci bëri da cee laxasu. Waaye nag mu toppin leen toppin wu rafet nag. Waaw, topp sëñ Cheikh Fall baay góor ba sëñ Cheikh Fall gërëm ko. Sëñ Cheikh Fall bi mu fi jógee wax nañ ne biñ ko dencee ba noppi, avant muy yegg këram dafa jàdd sëñ Modou kër sëñ Modou Aminta. Daan na du ma xëy mukk def ab bis te awma kilifa. Daal di jàdd kër sëñ Modou Aminta jox ko boppam, wéyal ci moom ba ni mu fi jógee. Bi fi sëñ Modou Aminta jógee tamit mu doon maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu doon koo xam ne nii ku bëri ngërëm la nag. Waaw, muy sëñ Cheikh Jëmb. Waaw, ndax liggéeyu jumaa ji sëñ Fallu moo ko tuddee woon sëñ Cheikh Jumaa, ndax wax nañ ne taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii sëñ Cheikh Jëmb amoon na ko ci. Wax nañ ne sax ne tànk neen la daan def, daawut soli daal. Waaw, nga xam ne wax nañ ne tànk neen ji mu daan def ci carrière bi mu daan aw ak béton bi mu daan joggi, wax nañ ne bu ñibbisi waanee këram daka daan jàmba day maanaam tànk bi day am nu mu def, nga xam day wut fuddan tay ko ci fanaanoog moom bu xëyee delluwaat sa parce que bi sëñ Fall bi muy laaj sëñ Cheikh Jëmb dafa ñëw ci sëñ Modou Moussa Fall ne ko damaa bëgg ña gën a am doole ña gën a am kattan sa kër nga jox ma leen, dama leen a yittewoo ci jumaa ji. Bi mu waxee loolu sëñ Modou Moussa woo sëñ Cheikh Jëmb ne ko Cheikh dama laa bëgg a jiital ci liggéey bi, boo demee bul def jëwriñul joxoñ, mooy jëriñ mooy defal nii wala defal na le, waaye fa mu gën a méttee na ngeen fa nekk tey saxoo laa ilaha illallah. Waaw, mu ne sëñ Modou Moussa Fall moo wax loolu sëñ Cheikh Jëmb ne ko fa mu gën a méttee rek nekk leen fa tey saxoo laa ilaha illallah. Nga xam ne nii ñetti horaire yëpp sëñ Cheikh Jëmb daka daan xëy, moom amutoon waxtu dallu. Ba yéen a ngi déglu bu yàggul dong sëñ Abdou Samad di ko wax, mu ne bis dañuy liggéey sëñ Cheikh Jëmb yéeg ci safo bi, safo bi daal di damm, mu jógee ca kaw daanu ci suuf. Ba ñenn ci mag ñi wax nañ ne kii moom wàcc na liggéey, moom sedd na. Ñu yëgal ko sëñ Fallou, sëñ Fallou ñëw Sëñ Fallou moom liggéeyub sëñ Bamba bi kenn du ci faatu. Ba mu dikkee rek da koo rukk ak tànk bi na ko Seex jugal, da ngaa war a liggéeyal sa maam ba ci kanam. Waaw, mu doon koo xam ne nii daal ku bëri ngërëm la. Buñ doon wax ci moom maanaam du jeex. Dañuy jox rek yeneen mbokk taalibe tamit ñu fësal seen yéene maanaam ci sëñ Cheikh Jëmb. Waaye nag bala maa jeexal, dafa li ma gën a marqué sëñ Cheikh Jëmb, maanaam li ñuy wax noppeek joxe, moom sëñ Cheikh Jëmb moo ko wuyoo. Kenn mos a dégg sëñ Cheikh Jëmb def déclaration di wax ci dara wala muy wax ci leneen. Fi mu toog lay toog, lépp di dox, lépp di mat. Te it ci moom laa gisee koo xam ne ni aajo joo ko diis maanaam du delloo bunt. Fa mu toog fi lay toog faj aajo ji. Te man loolu dama ci am firnde. Ñun waa daara Muxaddamatu Xidma DMX ziare nañ ko ba tàyyi, sëñ Magay ne ko sëñ bi dañoo bëgg kat nga dimbali leen, defal leen ay xéewal. Fi mu toog lay toog ne leen am na. Te barke maam Cheikh Ibrahima Fall, génération ba ma fekkee woon ñuy siyaar sëñ Cheikh Jëmb ñëpp jàpp nañ ci dara. Ñu ngi ci jàpp, ñu ngi liggéey jàpp ci lu wér nag. Waaw, ñoom moom xam nañ sëñ Cheikh Jëmb bu wér a wér a wér sax. Waaw, kon daal foofu la ñuy yemale kàddu yi. Waaw, di wax daal sëñ Cheikh Jëmb moom géej la moom. Waaw, ñu wax ñu jox gaay rek ñu waaw ñu wéyal liggéey bi. Waaw, sëñ sant nañ baax sëñ Lamine. Jërëjëf jërëjëf.
Ak sa jërëjëf Baye Dame Diaw Baye Fall, kaddu yi amatina solo. Tey moom dama ni comme ni nga ko waxee rek, wax ci moom daanaka naan gu yokk mar képp la. Waaye rek nanu xam ni wax dëgg yàlla seed yi ngeen indi ci moom rek mat na sëkk te doy na ñu xam ni wax dëgg yàlla kenn la woon ci boromam, waaye kenn la woon it ci yoonu borom Tuubaa bi, ci toolu borom Tuubaa yi. Kon xanaa dañ def loolu jox sëñ Balla Fall Baye Fall mooy it mu feeñal yéeneem, indil ñu tuuti rek ci ku baax ki. Bisimilah sëñ Balla Fall.
Waaw, sëñ Mouhamadul Amin, noo ngi delloo sant ku baax ki. Wax ci sëñ Cheikh Jëmb dana jafe, dana yomb, waaye boo ko tënkee ci c'est un être qui a vécu presque 100 ans, mais qui a eu jamais son temps. Il a sacrifié tout son temps pour l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Il a vécu pour Mame Cheikh Ibrahima Fall. Cela suffit tout simplement pour témoigner de son niveau, pour témoigner de son niveau de sacrifice, mais aussi pour envisager le niveau du ngërëm qu'il doit avoir. Ay ngërëmi ngërëmi ngërëm ku ko làq Fall, maam am na koo doon. Te nit ki bala moo doon kenn day donn kamu maam, day mat kamu donn. Maam Moudou Moussa Fall ñëpp xam nañ. Kon buñ tënkee ci maam li ci sëñ Ibrahima Dieng mi wax rek léegi, dañ ciy mën a xamee ne maam Jëmb c'est un réalisateur réalisé. C'est un être réalisé qui a réalisé pas mal de choses yoo xamante ni nii ña doon mag nekkoon fi gis nañ ko, waaye ñun ñi di ndaw mat nañ ci seede. Kon jaaraw lakke maam Jëmb, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall aboori jëlullahi. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.
Waaw, akasa jaa ngeen jëf mbokk taalibe yi, mbokk Baye Fall ak yéen ñi ñu doon suivre ci seen chaîne leader ASG Production, yoo xam ne tey lii lañ leen indiloon ci sarax si nga xamante ni ñu ngi ko fi amal tey fii ci kër Baye Cheikh Jëmb. Comme ni ko gars yi waxee rek, muy kooki nga xamante ni ce grand travailleur, cette figure emblématique, cette personne qui a œuvré toute sa vie pour Cheikh Ahmadou Bamba, une personne dont l'essence de sa vie c'était d'œuvrer pour Cheikh Ahmadou Bamba. Tey kooku lañ doon amal saraxam, di ñaan saa borom yokki ay leeram te mu tas ci ay barkeem. Ñoo ngi siyaarewaat ñëpp tey baalu ñëpp ak Abdou Samad Gueye production, na ko murit yëpp ñaanal. Ndaw la murit la boo xamante ne jotaayu murit yi xeexaw murit lay topp, muy étudiant nekk foofu ci daaray Baye Cheikh Université Anta Diop. Na ko murit yëpp ñaanal mu làq mit ay diplôme. Ñu def lu dul di ñaanal ki nga xamante ni wax dëgg yàlla moo toog fii jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom Serigne Amdi Modou Mbenda Fall. Saa borom yàggal ko fi lool, saa borom defal ko karaamay dund. Waaw, saa borom def mu sax fi dàkk ak borom Tuubaa, ànd ak ñun liggéey bi, ànd ak taalibe yi liggéey bi yëpp rek. Waaw, ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag lu mel noonu bu ñu ko tuddee it wax dëgg yàlla mu toogal fi Cheikh Rafal faa ñu jox ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoo fiy dund Cheikh Rafal, ñoom ñu maanaam ñu sànni ko ay ñaan, parce que xam naa ni wax dëgg yàlla soxla na ñaanu taalibe yëpp rek, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool rek ci doole Cheikh Rafal.
Waaw Baye Lamine, jërëjëf. Waaw, loolu de moom xam naa liñ ciy wax day tuxoo ci waxi maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibra bis dafa wax ne maanaam sama chaise bi doom ku ci toog mooy man maay moom.
Bu diglee def leen, bu teree bàyyi leen, bu laajee joxe leen. Daan ne nag bu mënul ma mënal ko, bu amul ma amal ko, bu sañul ma sañal ko. Am ku ne un ca ginnaaw. Maam daan ne ah ku ne un. Maam mag ma daan ne ah Fall, ñu ne ko ah diw de moo ne un Fall. Mu ne diw loo naan un? Mu ne ah Fall, yow kat da nga ne ku toog lum santaane def leen ko, lum tere bàyyi leen ko. Ah Fall, bu dee dof nag. Cheikh Ibra ne ko diw ba mag kilifa daa wax ba noppi ku ne un dañuy jàpp ne da ngaa weddi, waaye yow de weddi woo li may wax, da ngay leerlu. Daane xam ngeen kurusam? Ñu ne waaw Fall, xam nañ kurus. Mu ne kurus ñaata per lay doon? Ñu ne ah Fall, kurus day ñii ñu ngi koy def 94, 9, ñii di ko def 100. Mu ne du lu gën a mat? Ñu ne ko 100. Mu ne waaw noonu la de, ku bëgg lu mat noonu ngay def. Daan ne waaw nit booy wir di ci kurus ba dajeeg per bu xar boo xamante ni per bu toj te génnul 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 wëñ ga, génnul buum gi, nooy def? Da nga koy wir daale am da nga koy tëb. Ñu ne ah Fall, dañ koy wir daale de. Mu ne waaw noonu la de, ku bëgg lu mat noonu ngay def. Daan ne sama chaise bii bu fekkoon ne am na ku fi war a toog te di dof di say di say di say ba daanu ci suuf, jël leen faxas sang ba mu set tegaat ci kaw tax def ko saab dof.